Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may moofa ino gayna yon ba Yirim Jaga oxe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Njaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daati Moustarchidine bu Moustarchidaty, du nuyu kilifa diine yëpp. Tey ba tey actualité oblige, gannaaw nag ba Boy Niang bëre ak ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo, ba tey ñu woy leen di leen joxe li ci information. Ñu daje nag ki nga xamante ni moom mooy Alaaji Mbay, ndax nee naa leen dañuy doxantu rek, kuñ ci dal rek baax na. Ñu fas yéene waxtaan ak moom instant bi nag Modou Lo mi nga xamante ne moom mooy gouverneur u Pikine. Alaaji Mbay day bëre ak Modou Lo ba xam loolu yëpp ñu fas yéene ci waxtaan ak moom fu mu toll, Ama Baldé fu mu ñëw di ko ziaraat bu wér a wér. Gis nañ ko fan yii moom day seetu seetu bu bees, mais dañ koy comprendre. Aca Alaaji Mbay, ñu ngi lay ziar, mais tey gars ay verre nga may de.
Temps ay verre laa jël. Temps émission yi ma mujjee def yi ay verre laa takk ni. Waaw, ñu ngi siyaar ñëpp, di ñaan Sénégal yàlla fi jàmm yàgg. Di la nuyu Fama Dia, ginnaaw bu ñu sant yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur. Waaw, di wax li lépp sport la, ci sport lay mujj, ci lay njëkk, ci lay jeex, ci la ñuy waxaat. Nuyu naa la.
Mais yow ci loo ne?
Waaw, maa ngi nii sant yàlla, maa ngi ci jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm, waaw.
Alaaji, dañuy dugg ci li nga xamante ne moom mooy actualité bi. Modou Lo bëri na ki nga xamante ne moom mooy Ama Baldé Seex daan ko ca gannaaw ci loolu deux avance la jëloon. Bañ ko laajee mu ne ñoom ñaar ñëpp lay daan, jëlaat ki nga xamante ne moom mooy Boy Niang. Ñu gis ne Alaaji Mbay communication ci combat bi bariwul. Lan moo xew? Da nga jàpp ne contrat bi lié woon ak Ama moom moo jeex, wala da nga jàpp tamit combat Boy Niang ak Modou Lo dañ cee neutre? Lu xew?
Non, neutre mënu cee am. Man combat bi wax naa ci. Combat bi wax naa ci, mais man li ma jàppoon ni noonu lay demee ak ni mu demee bokkul. Waaw, pour man Boy Niang conseil yu bëri moo ko yàqal làmbam quoi. Man pour man ci li ma jàpp. Waaw, pour man li mu décidé woon pour bëri ko ak Modou Lo, moom li mu décidé woon pour bëri ko ak Modou Lo nekkul moom loolu la bëree ak Modou Lo. Waaw, non, waxul mu Boy Niang lii mooy mëninam, maanaam taxaw xaar, observer adversaire, xool ba mu leer mu dem. Waaw, mais Modou Lo dafa am nu ñuy bëree ak moom, te moom yaakaar naa ne moom loolu xam na ko. Mais bi mu ñëwee ba làmb ja, loolu noonu conseil yu bëri mën na ko dindi ci boppam quoi. Waaw, boo demee nag li ko gën a métti instant yi nii ci làmb ji mooy li tax ñu téyeloo ko boppam, wala li tax mu xaar di lëwatoo di bëri ci règlement, parce que Modou Lo du ku ñuy bëree règlement quoi.
Alaaji, ñu gis combat boobu noonu Pikine, Modou Lo instant bi dem nañ ba ne moom mooy gouverneur Pikine, ndax les maires la boole daan leen. Loolu ban jàngat nga ci am?
Waaw, jàngatuma jàngat dara, loolu mettiwul, loolu dañ ko koy nangul nag. Waaw, loolu dañ ko koy nangul, mais Modou Lo moom mënuñu koo jox siège gouverneur bi te man ak moom bëriwuñu. Barke Serigne Bamba. Xam nga Fama Dia, naa la wax benn affaire. Modou Lo buñ dajee ci arrêt yi dinañ bëre. Waaw, buñ dajee ci biis yi dinañ bëre. Man ak moom buñ dajee géej, terrain football, fuñ mënti daje dinaa bëre ak moom.
Ndax lan?
Parce que Modou Lo laa xamul lii pour lan la. Man comprendre ma. Comprendre nga? Waaw, man moom balaa ma koo mën a jox bureau mairie bële, daa bëre ak man toog sama kaw ba pare.
Kon ba tey nangoo gouverneur.
Nanguwuma, des na, waaw.
Mais Modou Lo nan ngay bëreeg moom nag tam bëreeg sa seex Boy Niang, te yow ñooñu li ñuy entraîné ak doole ji ñu yor nag, Alaaji, est-ce que yor nañ ko, yor nga ko nag?
Waaw, mais dama ne la yow yaay jàpp lool rek. Mais Modou Lo moo la gën a xam ne moom fu ma dajeek moom kuy day tàq de.
Yow.
Waaw, non, fu ma dajeek moom fi mu nekk moom kuy day tàq moom.
Mais Modou mën ngaa daan moom.
Bañ a mën a daan. Modou Lo maa ngi koy lancé défi nii di ko ñaan moom. Yaa ngi dégg? Bu yoree sama numéro wala ku ko jege yor sama numéro, nañ ma woo téléphone ñu daje géej. Bëre dóor nañ ko filmer man ak moom.
Waaye Fama Dia, li ma naqar yëpp faa ma fajal ko sama bopp.
Kon instant bi sa xol bi day métti.
Non, faa ma bëreeg moom. Loolu mënta ñàkk. Modou moom bu dee benn combat ci géej gi sax dina ma ko may. Waaw.
Mais Alaaji, ñu gis ne ba tey coow lii day wëy ci biir Pikine, ndax Ama Baldé dafay bëri daanu, wax ji bari. Pikine dafa am clan. Dem nañ sax yow nga def benn cri de cœur, taxaw di jooy ne liñ def Ama nañ ko dindi. Boy Niang bëre, coow li bari ba tey. Dégg nañ clan bi dafa bari, dañ koo xeex. Dem nañ ba ne léegi Pikine ñaari clan moo fi nekk, clan Ama Baldé ak clan Boy Niang. Loolu nan nga koy déggee?
Waaw, clan bu fekkee bugguñu mu jeex, du jeex. Xam nga Fama Dia, kër sax day yëngu. Fama Dia, àdduna fii am ñu bokk ndey ak baay sax dañuy am ay problème, après dañuy juboo. Clan wala problème dañ koy jeexal mu jeex. Ama bi mu daanoo dafa génn def sortie ne waa Pikine yëpp nañ ànd jàppale Boy Niang. Boy Niang bi Ama di bëre dafa taxaw ne suma frère mooy bëre Ama Baldé. Comprendre nga? Waa léegi foofu ban clan moo fa am? Clan amu fa. Fama Dia, fii kër yëpp la ñuy régler. Jàkka yi sax dañu am na ñuy dem di ko régler. Yaa ngi dégg? Kon problème fépp lay am. Bànneex ak naqar ñoo ànd. En tout cas daal ñun bëgguñu woon Modou Lo dugg Pikine daan waa Pikine yëpp. Bëgguñu woon loolu. Ku ko bëggoon tamit doo Pikine waa. Affaire yi nekkul woon ay faral Boy Niang wala ay faral Ama. Affaire yi faral Pikine la. Parce que munoon nangu Modou Lo, Eumeu Sène nekk xalifa bi fii Pikine, mu dugg fi daan ko, daan Ama, daan Boy Niang. Nga bëgg ko nangu yow. Mun ci am lo neex, loolu munul nekk. Waaw.
Mais dañoo gis ni waa kër ki nga xamante ne moom mooy Pikine, waa kër Ama Baldé, dem nañ ba ay tuuma am ci kan yi ñoom dañoo dem jàppale Modou Lo, raison pour laquelle keroog stade ba ñu bëgg a déstabiliser Boy Niang naan Ama yee, Ama yee. Loolu nan nga koy déggee? Ndax loolu ñun ñëpp ñu ngi woon ci biir stade bi, Ama yaa yëngal Pikine.
Waa kër kan?
Waa kër Modou Lo. Waa Parcelles.
Xaw ma li nga wax de.
Waa Parcelles yi ñoom ñoo jekki-jekki di yuuxu ne Ama yee, Ama yee stade ba, te ñooñu nekkuñu woon ay fans ki nga xam te ni moom mooy Boy Niang. Tey bu ñu demee ba waa Parcelles di yuuxoo Ama yee Ama moom Pikine, ñu ne dafa am ay ñoo xam te ne dañoo dëkk Pikine ñëw soutenir ki nga xam te ne moom mooy Modou Lo. Loolu nan nga koy déggee?
Waaw, déstabiliser adversaire yàgg na ci sport. Déstabiliser adversaire yàgg na ci sport. Comprendre nga? Loolu tamit ku ko wax tamit xëy na da nga jël say wax rek, xamoo li ngay wax lan la. Comprendre nga? Wala nga nekk koo xamante da nga bëgg a jaxase, bëgg affaire u seytaane. Comprendre nga? Mais tey jii Ama bi def déclaration ne Boy Niang yàlla ko yàlla may ndam. Boy Niang noonu la faralee Ama. Comprendre nga? Noonu la bëggee Ama. Est-ce que yaa ngi dégg? Am na yu bëri yoo xamante ne adversaire nag booy bëreeg moom da ngay xool côté bi nga xamante ne fa la faible nga jéem ko fa déstabiliser, loolu rek la.
Mais kon xeex yi noo koy déggee? Ñoom def nañ ko, dañ leen di xeex.
Ñan?
Waa kër Boy Niang.
Non, làmb moo demee noonu. Làmb moo bëri ay problème. Mais làmb, Fama Dia, man li ma ci gën a gëm mooy mbër bu ciy dugg yor sa licence nga gëm ni sport individuel la, ruumal la. Sport boo xamante ni boo ànd ak 1000 personnes di ko préparer, benn nit mooy dugg ci géew bi. Loolu mbër bu ko gëmul tekkal sa ngemb. Mbër bu gëmul ni yow yaay daan, yow yaay daanu, yow li nga war a def yow yaa ko war a def, ak koo mën a recruter ci àdduna, koo mën a àndal, est-ce que yaa ngi dégg? Xamal ni yow digg géew ba yow yaa fay des. Modou Lo point fort am xamal lan la? Point fort am mooy dafa xam ni làmb sport individuel la benn, moom da koo xam. Comprendre nga? Te xam na ni entraînement mooy daan mbër. Ba pare xam na ni sañ-sañ bi mu war a teg ak adversaire am du ko ci may dara. Ak concentration boo xamante ni nii am na fu mu commencé mais amul fu mu yem. Boo seetloo lépp lu muy def ci biir làmb Modou Lo, bu arbitre bu desee lu dul ay 30 minutes pour mu bëre wala 40 minutes pour mu bëre, ay trois personnes sax duñ ñëw di waxandoog moom. Seetlu lool ci làmb, par benn nit ñoo ñëw di waxandoog moom di dem, parce que li muy def da ciy boole concentration boo xamante ni du am perturbation. Comprendre nga? Te foofu mu yóbbu làmb tamit dañ ko ciy sant di ko ci gërëm. Modou Lo foofu mu yóbbu làmb noonu dañ ko ciy sant di ko ci gërëm, parce que imagine toi Fama Dia, da nga doon bëre tey jii ñu fay la benn 400 000, xale bu ndaw ñu fay ko 200 000, mu jël yeneen 100 000 teg ko ci, jël lépp jox ko sëriñ toog. Comprendre nga? Bëre ba pare du am lu mu lekk. Modou Lo wala leen ni sport bopp bu baax moo koy def, sport sañ-sañ moo koy def, te làmb ruumal la. Boo nanguwul ñu ruumal la nag, yaa ngi dégg, mooy waral après lu ne di xew, ngay wax de gauche di wax à droite. Waaw, mais làmb moom mbër bu ci ñàkk première Problème bi sa bopp la, xoolaatal sa bopp bu baax a baax.
Mais nag bu ñu nee ba Modou Lo naan waa Pikine bu ñu boole woon nekk 1000 %, su ma daanee Boy Niang sax ñoom ñëpp dañ ko yëg, mais niñ dispersé woon nii neexuma. Ñu dem ba benn instant boo xamante ni loolu dafa mel ni daf cee feeñ. Kenn ku nekk dem nañ bañ naan kenn ku nekk na toog sa gétt. Loolu tamit nan nga koy déggee, vu que 200 % am na, mais 200 % bi amatul, mbër yi déggatuñ ko, ndax Ama Baldé def na open press gis ñu Boy Niang, peut-être dafa am ci mu nekkoon, Boy Niang def open press gis ñu Ama Baldé. Est-ce que loolu tamit du justifié wu ko ni problème bi ñuy wax seen diggante am na?
Non, loolu du problème, mais régler dafa am ci àdduna, régler maanaam nga régler quoi. Xam nga tey jii kaa ñu ànd bokkul ak ay nga taal sa oto rek ma ñëw dugg, comprendre nga? Tey jii boo ma la waxee yow kaa ñu ànd, yow da ngay sawar pour ànd ak man, c'est parce que man maa la woo pour ñu ànd. Mais su ma jékki-jékkee rek ne la maa ngi ñëw, su ma la waxee, soo ma waxee, su ma ne la maa ngi ñëw nga bëgg maa topp, loolu sob la, comprendre nga? Ñoom ñoo war di def ni ku ci am combat woo sa morom ne ko am naa combat, kañ daje fii ñu entraîné. Ku ci am combat keneen ki jël combat bi def ko comme sa combat bopp, comme sa combat morom. Loolu mooy tax ñi nga xamante ne ñoo nekk ci tuus bi ñoom ñu mun a am image boo xamante ne dinañ xam ne waa Pikine ñoom ñëpp ñu ngi ci jàmm, waaw.
Mais la moo tax gisuñu la open press Boy Niang?
Non, man nekkuma fi woon, man nekkuma fi woon, mais ñaanal naa ko, faral naa ko, te muy dëgg ci man. Man ñëw naa buntu stade, mais damaa tourné quoi, parce que dama moon am ñoo xamante ni dañoo ñëw doon am fait problème ci côté EDK bi, comprendre nga? Ma demoon doon leen jàppale, yaa ngi dégg? Ñooñu bi ma paree ci laa leen yóbbu sama kër benn xarit fee que ñoom gauche droite fa lañ toog seetaane fa làmb ji quoi, parce que dañoo ñëw Pikine mu am ay problème quoi. Waaw, ay jigéen ñu agressé leen ak yooyu noonu. Xamal la bi may dugg ci làmb ji lañ ma woo téléphone ak ay góor sax, ma jël leen récupérer leen yóbbu leen Technopole, yóbbu leen ko ñoom gauche ñu toog fa seetaanee fa làmb ji quoi, parce que dama doon bañ ñu problème yi gën a yokk quoi.
Pikine moo daan Ama Baldé, Pikine moo daan Boy Niang, loolu noo koy déggee?
Waaw, non, mbëri Pikine desel leen dara, ñoom ñoo war a delloo njukkal Pikine. Pikine waaw.
Moo daan Ama Baldé, moo daan Boy Niang.
Ma ne Pikine dañoo toll ci delloo njukkal Pikine, comprendre nga? Waaw, delloo njukkal Pikine pare xool faay yi ñu fatt ko, faay yi ñu fatt ko, bokku ndey bokku baay. Si yaa ngi dégg? Boy Niang xale bu ndaw la, Ama xale bu ndaw la, ñu jéem a xool nan la ñuy defaree seen àdduna, nan la ñuy def ba rampewaat dem ci kaw, ñoom ñaar ku ci jox roi des arènes bi mu indi ko Pikine incha allah. Loolu la.
Noo gisee carrière Modou Lo? Pour une première fois gis nañ ni moom moo ko téye, moom moo daan na fi ñaari mbër par rapport ak ñeneen ñi. Boy Niang le 1er janvier 2023 la daan ki nga xam te ne moom mooy Ama Baldé, la daan ki nga xam te ne moom mooy Balla Gaye. Le 1er janvier 2024 Modou Lo daan ko. Tey boo defee comparaison boobu ak par rapport ak Modou Lo at yi mu toog te bëriwul.
Waaw, Modou Lo, déggoo li ma la wax sànq, loolu dañ ko ci félicité parce que loolu hygiène bu baax ak respecter sa bopp ak nekk ci say entraînement normal. Xam nga tey jii Fama Dia, Modou Lo bu làmb yàqu woon tey jii, bu ñu waxoon kenn bëreetul, kenn fubalul, kenn baskewul, amul benn sport bu ñu boo xamante ni validé nañ ko fii Sénégal, moom day continuer di entraîner parce que sportif la. Comprendre nga? Waaw, parce que sport dafa nekk ci moom. Sport bu nekkee ci yow, nekkul yow ay làmb mooy tax ngay sport, sportif nga. Comprendre nga? Am na benn émission bu mu naan la toujours sama ngemb mu ngi sama maaloto, fu ma bëre fekk ma bëre. Waaw, c'est parce que loolu noonu mën na ko wax nii nit ñi duñ ko sax, am na ñoo xam ne du naan waaye moo loo mi li muy wax nii fekk dëgg la, parce que dafa nekk ci moom. Comprendre nga? Waaw, loolu sport la quoi. Waaw, loolu mu def nag, carrière bi mu def nii, nekk sportif moo ko may, du nekk mbër, parce que nekk mbër ak nekk sportif bokkul, waaw.
Boy Niang ban erreur la def ci combat bi moom Modou?
Non, Boy Niang pour man temps bi mu may Modou Lo moo bari. Pour man temps bi mu ko may moo bari ci combat bi. Waaw, loolu rek la ci def, te moom loolu moo koy metti.
Ki arrêtera Modou Lo à part Alaaji Mbaye?
Kii arrêté la Modou Lo, maa koy arrêté. Modou Lo moom dinaa bëre ak moom. Modou moom yow fu ma la jàpp, Modou Lo fu ma la jàpp dinaa bëre ak yow. Arrêt car yeeg biis yeeg géej diin yaag fuñ daje ci àll bi, mbeddu Tiwaawoon pël yi, xam nga yoon boobu ngay jaar, fuñ daje dinañ bëre. Loolu moom def ko sa xel. Ok, waaw, bëre ak moom maa lox loolu.
Su bëreewul?
Su bëreewul ma xeex ak moom.
Su duggee ci otoom daw?
Duggee ci otoom daw ma koj ko, moto laa yor, maa ko gën a gaaw, maa la wax loolu.
Na nga gisee instant bi làmb fu mu toll?
Waaw, làmb neex na, ñu kontaan ci làmb, kontaan ci li nga xamante ni tamit xam nga moo fi xew, parce que nekkul affaire yi ci kaw rek la nekk. Tey jii ku ci mel ni promoteur bu ñu naan Fallou Ndiaye, li mu def ci làmb, innovation bi mu ci def nii actuellement, waaw, samedi keroog, Waaw, ñaabu ndaw ak kii Caatu Ngéwél. Caatu Ngéwél ak Boy Diop. Waaw, loolu mu ci def noonu Fallou Ndiaye dafa garaaw, parce que ñoo xamante ni nii jël na seen niveau yóbbu ko foo xamante ni nii dafa garaaw ci làmb, parce que promoteur ak mbër sorewuñu. Ki dàq tëgg làmb mooy ki dàq seetaan làmb, ki dàq tëgg làmb mooy ki rampe ci làmb. Tey ku ci mel ni Fallou Ndiaye fekkee na bi xale yi di tëb di dugg stade parce que amuñu lu ñu fayee, boo demee jaar na ci, moo tax mu mën a tëgg genre événement yi mel nii. Parce que làmb da ngay ànd ak booy yi di jugandoog ñoom, te avantage bi yëpp moom du intérêt am, intérêt booy yi la. Comprendre nga? Intérêt booy yi la. Moo tax ku ci jàppanteeg moom dinañ la dégg ci làmb, parce que di nga am ay événement, parce que événement bii nii Boy Diop bëre keroog ak Caatu Ngéwél, événement wu Modou Lo beeg Boy Niang bi gën koo rëy. Non, ambiance 100%, gars yi seetaan aar, xam nga, seetaan dundu làmb, innovation, xam nga, yooyu mu def noonu ci làmb dañ koy rafetlu. Waaw, dañ koy rafetlu. C'est le numéro 1, Fallou Ndiaye, c'est le meilleur. Waaw, c'est le meilleur. Di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp, di ñaanal sama xarit yëpp, gauche droite, maa ngi koy gërëm di ko sant, di ñaanal Ama Baldé. Waaw, sama waay. Waaw, temps yi, waaw, temps heureux ménage, Ama heureux ménage. Waaw, di xam nga, di ñaanal sama gaay yëpp daal. Maa leen di ñaanal Xadafi Mbacke Kase Naar Njoogu Guèye, yaa ngi dégg, di ñaanal ñëpp. Di wax nag sama combat ak Modou Lo, xam naa ne tuutee ci des, incha Allah. Gars yi ñu ngi ci dernier réglage yi. Kontaan naa ci yow, Fama Dia.
Ino kaynak yoon fa yirif jaga oxe na.